Buñ fi déggee ñu ruumalaat yëkkati malaanu kiiraayu Farba Ngom, gis nga yegg nañ ci. Moo tax tey buñ ko déggee tamit dee su koy bàyyi xel.
Nañ dem rek. Ñu xool suite bi, ñu xool suite bi quoi.
Alors tout à l'heure, Karim, bi ngay wax ci li nga xamante ni moo ñeel criminalisation homosexualité, da nga wax laalaal li nga xamante ni moom moo di diine. Taxawaay bi ci diine am. Réewum Sénégal nag, tout le temps tamit dañuy dégg ay coow jëm ci wàllu diine. Ci lu du mel nag, fan yee passé dafa am propos yi nga xamante ni le ministre Birame Souleye Diop da ko yëkkati woon, mu jëf fi polémique. Plus tard nag def na ab post ngir repréciser sa pensée. Wax na tamit li nga xamante ni loolee la xam ci salafiste yi. Nee na sax am na projet bi nga xamante ni am na ko en cours te da ciy liggéey ak ñoom, donc du moom mooy ki nga xamante ni dafay xalab les salafistes. Loolee la xamle, mu nekk lu nga xamante ni repréciser na ko plus tard ginnaaw ba li nga xamante ni moo di polémique bi. Nee na nag bi muy tenir yooyu les propos, il ne faisait que rappeler li nga xamante ne ay jamono dañ ko doon teg ci ndodd ñi nga xamante ñoom ñoo di waa Pastef, ne ay salafiste la ñu, gëmuñu dara, dañuy xeex diine ak yu ni mel. Mais bu ñu taxawee sur le plan de la com, tout le temps dañuy dégg ci kilifa yu Pastef yi, bu ñu génn def sortie, lu ci bëri dafay ànd ak benn polémique. Da nga jàpp ni dañoo war a xoolaat seen communication wala lan mooy problème bi?
Xam nga problème mu Pastef si wàllu diine, dama la koy expliquer tey nga comprendre ko quoi. D'abord wàllu salafisme moom, li ma lay sax, c'est très simple. Imam Alioune Badara Ndao, yàlla na ko Yàlla yërëm, sama imam bu baax ba. Procès imam Ndao dafa taxaw ci baar bi quoi, juge bi ne ko lan moo tax man jour boobu laa xam sax man lan mooy salafiste ci imam Ndao, parce que moom procès bi moom université la woon, en fi la woon moom. Mu ne juge bi ne ko: yow lan moo tax nekk woo sa papa li mu nekk, sa papa nekk tijaan, yow nga nekk salafiste? Mu ne juge bi: yow balaa ngay laaj man sama papa, man lu tax nekk ma sama papa lu mu nekk, comme yaa ngi koy tudd moom, da nga waroon laaj sama papa moom lu tax nekkul li papaam nekk moom, parce que papaam xaadar la, moom mu nekk tijaan. Mu ne man mu nekk salafiste. Imaam ne ko salafiste, sama papa salaf la, papaam salaf la. Imaam ne ko Serigne Touba salaf la. Baatu salaf mooy ñi jiitu, salafu saalix mooy mag ñu baax ñi, mooy ñi jiitu te baax, loolu mooy salaf. Imaam man jur boobu laa ko dégg ci imaam Aliou Badara Ndao laa déggee loolu ci jur procès. Loolu ñi ko fekkee ñi mën nañu ma seede. Léegi nag problème polémique gu Birame Souleye bi, gis nga diine kenn du ko fooyee di ko politiquer. Boo gëmee yonent Yàlla Muhammad te mu nekk dëgg si yow, bul nekk naafiq, bul fooyee politique, bul fooyee diine bi di ko politique. Diine kenn du ko fooyee. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam indiwul lu ñuy foowee. Man quand on parle de la religion, man duma man yooyu xaw ma ci ay waxantu. Nit da ngay xam ni diine kenn du ko caaxaanee. Sa Birame Souleye bi muy wax salaf, contexte bi muy waxee salaf, Birame Souleye moom xamul luy salaf. Moom su ko xamoon doo sama yaay du jur salaf, ndax man de sama yaay bëgg naa mu jur ay salafiste, man de bëgg naa nekk salafiste, ndax salafiste mooy ñi ragal Yàlla, mag ñi ragal Yàlla, mooy mag ñi nga xam ñoo topp tànk Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Serigne Touba bind na ci salaf, Baye Niass bind na ci salafiste, ñoom ñëpp bind nañ ci salafiste. Kon Birame Souleye contexte yi mu doon waxee salafiste bi nekkul contexte su ne day, c'est-à-dire sama yaay julu salaf. Xam nga dafa ni dañ doon marginaliser Pastef ci politique bi ñuy utiliser, ñoom ay ibaadu lañ, gëmuñu sëriñ. Moom loolu doon bëgg a wax. Man ci li ma déggee bokk, man du ma jàmb ci ay waxu diine, ndax damaa rus yoon ci Yàlla Muhammad man te gëb dëgg la si man. Birame Souleye dafa ni moom li mu bëggoon wax mooy moom ñoom lañ leen doon jiiñ ay ibaadu lañ, gëmuñu kenn, respecté wuñu sëriñ si, bis bu ñu toogee ci pouvoir dañuy xeex tarixa. Ñoom ñu mu ne moom mii tey mi ngi nii nekk na ministre te pourtant papa moom papa yaayam jurul salaf, jurul ibaadu boobu ma dindi baadu, jurul ibaadu, jurul koo xam ni amul sëriñ. Moom dafa am sëriñ, yaayam dafa am sëriñ, ñoom ñu nekk ci lignée sëriñ, am kilifa. Kon ñoom dañoo am sëriñ yu gëm quoi. Moom loolu doon bëgg a wax ci li ma comprendre. Est-ce que da nga wax ju baax a baax? Mais problème bi en réalité du loolu, du ay problème mu salaf ak respecté na salaf yeeg. Xam nga gars yi lu leen naqari mooy imam Ousmane Sonko dafa nekkoon koo xam ne ibaadu la woon, daawul jox loxo jigéen. Diomaye Faye daawul jox loxo jigéen. Parce que en réalité loolu dëgg la, loolu lu amoon la. Man mii di wax ak man dama jox loxo jigéen.
Waaw, dëgg la.
Du dëgg, mais parce que loolu la yonent Yàlla Muhammad digle, te ñoom dañu doon dund sunna boobu noonu. Parce que dafa am ñaar, dafa am ñuy dund sunna Sénégal ak ñuy dund tasawuf. Ñuy dund sunna nag mooy ñi nga xamante ne ñoom dañ ne dañuy dund strictly yonent Yàlla Muhammad wax. Am na ñoo xam dañoo accepté jox loxo jigéen, man accepté moo ko parce que yoon di bugg ko, dina daf ko tere. Serigne Touba nee na loxo buy jox loxo jigéen, mu ne ci taal rek la jekk, dugal ko ci xam bu matt ba mu xam ñu sànni ko ci rek la jekk. Xam nga kon Serigne Touba mooy loolu.
Léegi qu'est-ce qui a changé?
Mais lu changé mooy lan? Serigne Touba musul nekk si li ñu bëri fii ngi wax.
Ni exemple bi nga rappelé di Ousmane Sonko daawul nuyu jigéen.
Léegi nag ñoom dañoo dem ba nekk ci pouvoir bi, li gars yi doon yaakaar ñu dem dañoo gëmoon ñoom amuñu sëriñ, gëmuñu sëriñ. Ñoom ñu dem ba ci pouvoir bi, léegi nag après ñoom ñu gis ni ñoom dañoo commencé ne di jox loxo jigéen. Xam nga Ousmane Sonko maa ngi gis bërki démb mu toog si benn meeting ci période législative yi, benn xale xaw ma nan bii baa xaw ma nan xam nga nu mu tudd abi baa xaw ma ñëw ba si moom sëgg ci nopp yi wax biisu ko xaw ma affaire yooyu. Te yooyu man ñun moom du doon dund sunna.
Diomaye du doon dund sunna. Léegi ñoom sunnistes yi, ñoom ñi nga xam dañuy dund loolu te mu nekk dëgg, te ñu xam ne loolu kenn du ko fowee, ñoom problème boobu lañ am. Te li ñu war a wax, ñooñu lañ ko war a wax te bàyyi Birame Souleye. Birame Souleye deful dara.
Ah waaye Birame ma wax ñu dégg ko nag.
Non.
Karim.
Waaw, d'accord, fi ma lay waxee yow ba tey kon déggoo ma lay expliquer de. Birame Souleye dafa juum ci communication, mais il était de bonne foi, manqué wul respect Ibadou, mais moom du Ibadou. Loolu la doon wax rek que moom du Ibadou quoi, mënul manque de respect Ibadou. Est-ce que comment am na expliquer débat boobu ñu bëgg jël di ko politique, nañ ko bàyyi. Diine kenn du ko foowee. Ma ne ñoom ki ñu war a waxal mooy ñi nekkoon Ibadou ba noppi, mais génnaat ci bi ñu toogee ci pouvoir bi.
Ah, loolu woon na cee génnaan nag.
Man Ibadou du jox loxo jigéen, te maa ngi gis ñuy nuyu jigéen ñi.
Ku nekk ak gëm-gëm.
Man indil jabaru Bill Gates, indil jabaru ku la neex, du ma ko jox loxo. Indi, du ma ko jox loxo parce que yonent buggu ko. Diine kenn du ko fowee, da nga ciy ferme, kenn du ko fowee. Yow chaque jour ma fekk la fi nga toog ak koo mën a toogal, du ma la jox loxo. Te dëgg la si man, du ma ko fowee.
Dëgg la, loolu moom.
Diine kenn du ko fowee. Léegi loolu mooy problème bi. Dama ne la lu tax ñoom ñu dem ba yegg.
Karim, bi ngay nekk rapport da nga naan nuyu jigéen.
Mais bu ma demee ba dund ko, man xam naa la, man ba nee ba dund sama diine ne ma bëgg dund sunna, ci laa ko bàyyi rab, ay rab bàyyi.
Naan leen ay
Bul yàq débat, bul yàq débat bi nag, bul yàq débat bi, bu dugg si ay rab. Rab moom yooyu xewi na, bàyyi naa ko bu yàgg, bàyyi naa rab. Mais dama la expliqué ne xola, en réalité li ñuy wax yëpp, xam nga lan la luy coow li pen mooy boo ñëwee ne yow da ngay dund sunna, dara warula ci génnee, ndax diine kenn du ko dem di diine amul dellu ginnaaw, ay principe la. Léegi yow boo ñëwee di dale daj ay principe religieux ci say acte, parce que njiit di nga jiite moo bari. Loolu kese mooy problème bi de. Mais ku nekk dañ ko war a jox cëram ci diine ak li mu gëm.
C'est important. Beneen polémique mu dox ci diggante Bilal Diatta, Barthélémy Dias, ba Bilal Diatta def ci sortie face à la presse, ba sax attaqué waale ci Mollah Morgun. Sa jàngat? Bilal Diatta moom mooy maire Kër Massar.
Non, loolu bu ma si wax.
Lu tax?
Bu ma si wax quoi, sérieusement. Loolu man Barthélémy daal laa wax, ma ne ko leeral laay dénk Barth quoi, ne ko na fexe ba li ñu ko bëgg, dañu bëgg gëmloo nit ñi ne moo nekk si moom. Ñun xam nañu nekkul si moom, gentleman la, nit ku baax la.
Lan lañ bëgg gëmloo nit ñi?
Non, que benn genre animosité, que Barth day xeex yooyu di jéem a. Barth nekkul si yooyu. Barth était le maire de Dakar, nit ku baax la, nit ku gëm boppam la, nit ku set xol la. Man loolu laa gëm.
Mais moom neen tamit Barth moo jënd billet yëpp pour nit ñi ñëw toog fa di defante ak autorité Pastef yi.
Loolu mais yooyu man sama newul si yooyu, man gëwuma loolu sax, man loolu gëwuma ko quoi. Foofu hip hop moo fa amoon, politique amu fa woon. Barth dañ ko invité woon xanaa, moom maire la, moom dafa jënd ay billets xanaa moom. Kon moom dafa jënd 100 billets wala 200 billets, moo tax muy wax Barth dafa jënd billet. Xam nga yooyu mooy loolu quoi. Mais xam nga li ma la wax, mais fii mooy li booy di wax rek, fii yàllaa fi ne. Barthélémy Dias moom li ñu koy def ñëpp gis nañ ko, injustice bi ñuy def Barthélémy Dias ñëpp gis nañ ko. Mais Barth laay ñaan ne ko xoolal, bu ko kenn séntu ci gaalu xaj. Di ko fa fekk.
Karim, beneen ponk ci actualité bi mu ñeel li nga xamante ni moom moo di intrusion bi amoon kër yaayu Ousmane Sonko foofee ca Ziguinchor. Suivre nga ko ba sax ñu ne jot nañ teg loxo waaye si nguur si nga xamante ni moom moo fa ñëwoon di amal boobu la ñaaw di Cheikh, tudd Cheikh Ahmed Ba. Nee nañu nag fu mu ne ni mu ngi ci loxoy yoon.
Dañ ko yóbbu si yoon loolu ba pare. Man damay ñaan encore pour plus de sécurité pour la suñu yaay jooju noonu tamit, yoonam nekkul si politique. Gars yi nañu dimbali quoi, ñu bàyyi jàmbur yaay mère boobu, yoonam nekku si. Et puis plus de maanaam ñu yokk sécurité bi tamit. Police, gendarmerie. Xam nga ñu yokk si maanaam gendarmerie, ñu yokk sécurité foofu noonu. Mais gars yi moom PM rek lañ topp. 195 000 oto, junni junni policier, téeméeri garde rapproché bàyyi te am na fa yegg ci niveau ak état ak ni mu demee sa mais sa ginnaaw dañ ko war a taxaw, gendarmerie dafa war a taxaw.
Kon daal li alerte la et que war nañ ci war a mën a bàyyi.
Non mais bien sûr, warul leen dara. Maire bi vraiment sama yaay jooju, yàlla na ko yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Defal ko jàmm, nañ ko dimbali, politiqueul, yoonam nekku si. Nañ bàyyi jàmbur mu dal. Deful dara. Kuy am koy attaqué, da nga dem attaqué ji fële keneen, nga bàyyi suñu yaay jooju, yàlla na yàlla guddal fanam.
Amiin.
Defal ko jàmm.
Amin, amin, amin.
Waaw.
Amin. Alors ci policier li ñuy desandi, xam nga ni nag jëwriñ bi ñu dénk wàllub intérieur di Jean Baptiste Tine nee na dinañ jëm ci seen uniforme yi, dina am li nga xamante ni moo di caméra ngir gën a mën a xeex li nga xamante ni moo di wàllub.
Loolu rafet la, loolu rafet la, parce que xam nga dafa am benn loi bu ñu fi génne woon wax ni si benn femme boo xam dafa filmé woon benn policier bu doon bind benn doon la bindal kii attestation. Après femme bi jox ko xaalis, policier bi lekk affaire bi, femme bi filmé ko. Ñu arrêté ci femme boobu. Ma ne lii bu ñu ko deful naka, bu fekkee ni femme bi dañ koy arrêté, léegi naka la ñuy xeexee corruption? Mais je pense que par rapport fi àdduna bi toll ak vitesse bi muy daw, corruption noonu rek lañ ko mën a xeex. Waaw, noonu rek lañ ko mën a xeexee, te aussi ñu def ci tous les moyens nécessaires. Parce que caméra bi day am carte mémoire boo xamante ni carte mémoire bi bu demee ci police bi dafa war ay ordinateur yoo xam dañu am ay disque dur yu bare bare yoo xam da nga mën a contrôler durée bi nga commencé service. Temps bi day bu déclenché, tap déclenché na durée bi yëpp, bu ci interrompre lu xew yëpp da ci war a mën a feeñ quoi. Donc yëpp da ci jouer, tu vois. Donc li may wax rek mooy loolu moom vraiment lu rafet la et que ñu ngi koy rafetlu. Xam nga di ñaan rek xëy na Mu réussir. Xëy na am nañ xamaa ne côté boobu moom dinañ ko réussir quoi.
Voilà, beneen commentaire tam bu ma bëgg nga def ci ponk bi tamit, nga xam te médias yi xëyee woon nañ ko fan yëpp ginnaaw ba round-up la ñu wax, muy Bougane Gueye Dany bi nga xamante ni dafa investir à hauteur de 25 millions de dollars foofee ca Gambie. Daanaka ndax nee na puisque fii moom ci même réew autorité yi ñoñoluñ ko et que tamit xamuñu moom mooy kan. Comme li ñuy wax ci wolof, ku buñ la nawul fa nga nekk, da ngay dem feneen. Donc dafa mel ni tamit moom it loolu la bëggoon, loolu la bëgg wane fu mu ne nii à travers en
Non, c'est-à-dire.